Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di fàttaliwaat ba léegi ñu ngi fi nga xam ne moom moo ci palais de justice bu Dakar. Ginnaaw ba 16h jotee ba tegal benn ci simili, ba tey ñu ngi xaarandi ki nga xam ne ñoom la ñu jàpp ne dañoo bokk ci bile marche. Ñoom nag boobaak léegi ñu ngi ci biir, ñu nag ñu ngi ci biti di leen xaar. Mbokk, xarit, am di jàmm, dëkkandoo wala sax soppe, ñoom ñëpp ñëw nañu fi nga xam ne moom mooy ci buntu palais de justice Pikine Guédiawaye ngir ñëw xool si naka la mbir yi demee. Naaj naam, naaj bi tàng na, waaye terewul ba léegi ñu ngi continuer di ñëw fi nga xam ne moom mooy ci palais de justice bu Ndakaaru. Tey itam la leen di atte, waaye audience la. Bu ko defee ñëpp xamee ko noonu itam, ñi jàpp ne ñoom dañoo bokk ci bile marche, ñoom nag la ñu indi fii nga xam ne moom mooy ci palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Xam naa du ñàkk léegi ñu jël kenn ci ñoom, bu ko defee mu wax ñu naka la bokkee ak ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye, wala plutôt ki nga xam ne moom mooy Abdou Aziz Sarr. Ñu déglu ki nga xam ne mbokk la ci ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye, ñu déglu ko.
Nag daal di taxaw koo xamante ne nii kenn du ko présenté banlieue bi, fecckat nekkoon mbokkum ndeyum Aziz Dabala ak kii nga xamante ne nii moom la ñu ku nekk di laam-laamle naan ci la bokkam bokk ci, muy Nabou Leye di rakam muy jee mu baax mi. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa lay fay Badiane Jaxate, maa lay nuyu di la fay, di santaar Yàlla bu baax a baax rek, waaw.
Jee, mbir mi bi nga ko yëgee nan la la def?
Waaw, mbir bi ba ma ko yëgee metti na lool, ndax man mii sax wax dëgg Yàlla ba ma ko yëgee am naa lu ma metti torop torop torop. Mu doon ku baax nag, koo xam ne ku jullite la, waaw, koo xam ne nit ñi waa àdduna kenn dootu ko laam-laamate. Mu doon ku baax, ku yëg doomu aadama. Aziz boo ko mësaan gis day julli, daa du tàdde benn waxtu. Waaw, mu doonoon ku yëg nit ñi nag, ndax moom ndeysaanam moom du waali bañe kenn ndeysaan.
Mais yéen ñaar liggéey ngeen?
Non, liggéeyu nag, waaye xam naa ko nii, waaw, waaye man musuma liggéeyante ak moom daal.
D'accord.
Waaw.
Sa relation ak Nabou Leye, parce que yaa ngi naan Nabou Leye daan ngeen bokk ay répétition ka caaro yi.
Waaw.
Voilà.
Boobu waaw, ñu ngi doon répété camp ba. Waaw, ñu doon répété camp ba si ñoom Ibrahima Sarr dañ doon répété, waaye fan yooyu moom xaw naa yàgg torop te yàgg diir na lool sax, waaw.
Soo ñu doon wax ci Nabou Leye tey, parce que Nabou Leye ñu bari ñi ngi naan Nabou Leye loxoom setul ci mbir mi, mais yoon mi ngi def liggéeyam. Soo ñu doon wax ci Nabou Leye tey, loo ñuy wax ci Nabou Leye?
Ah, wax dëgg Yàlla nag si mën a wax dara da ah mu si mën a wax dara daal, waaw.
Mais xam nga loo xamante ne nii tey mën nga ne Nabou Leye nii la mel, nee la mel, parce que jot ngeen ne répété, même su dee benn jour répété ngeen.
Man waaw, xam naa ko bu baax a baax, ndax man ku baax laa ko xamee daal, mais problème bi moom mënu ma see wax dara lu ñaaw, wax dëgg Yàlla.
D'accord, vas-y.
En fait yéen dañ leen di faral di tuumaal yéen fecckat yi.
Waaw.
Seen fréquentation baaxul, souvent ngeen ànd ak ay ñoo xamante ne ay defkatu ñaawteef nit yooyu. Loolu pour ngeen setal seen der, lan nga si mën a wax?
Non, man ba ma gëjee fecc sax xaw naa yàgg lool, ndax man ba ma amee borom kër instant yi yàggul sax, ndax man damaa arrêté woon sax fecc bi. Waaw, nit ñi moom seen wax rek la ñu yor, seen wax rek la ñu yor, ak dégg naa foog naa rek ngay dégg, mais lu ñu nit ñi di def jaxran ñoom duñ ko wax. Nit da ngay wax loo xam ne dëgg la ci yow, nga wax sa diggante ak Yàlla ak sa taraayu bàmmeel. Mais nit ñi nag du boo leen di topp chaque jour rek doo mës a dégg, doo jóge ci kaa.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Maanaam nit ñi dañuy wax di provoquer te xamuñu ñoom lu ñuy wax. Waaye man li ma la mën a waxal daal moom, dëgg Yàlla, Aziz ku baax la, ku gentil la.
Lu tax attention jee taxawal, lu tax nga ne nit ñi dañuy wax di provoquer? Kon dafa am loo xamante ne dafay lus ci biir wala loo xam ne da nga ko dégg.
Non, non.
Bëgguma wax si affaire ba pare yaa ngi wax yi expliqué.
Da kii dafa ne ba xam dafay dégg fecckat yi ñu leen di yàq, ne fecckat yi dañuy àndal ñu bon. Man boog du ma àndal ku bon, man du ma àndal ku bon, ndax man ñu baax laa xam, ñu baax ñu gentil laa xam, waaw. Xëy na nag ñoom ñoo yor seen wax yooyu di wax rek, waaye man ñu baax laa xam, waaw kay.
Mais est-ce que mandat dépôt ñaanuñu ko Yàlla tey bu si amee, comme dafa war a jàkkaarloo procureur.
Waaw.
Mandat dépôt bu si amee, est-ce que du nekk gàcce ci yéen fecckat yi?
Non, man wax dëgg Yàlla instant yi lii nii bu ma ci waxee dara damay fen, waaw.
Mais tu es danseuse aussi.
Fecckat laa, waaye mu ci waxee Non, pas ça ragal.
Mbir mi tax nga reculer, da nga ragal?
Man caare laa dëkk, du ma ragal, mais tamit am na yenn dugg yo problème jàmbur yoo xam ne du dugg.
Mais seetaan si nga soo ci dugg tamit yaa ngi fi seetaan si.
Non, ma non, du dañoo bokkoon répété rek, dañoo bokkoon répété, waaw, te boobu ak léegi yàgg na, diir na, waaw kay.
D'accord ma chérie, en tant que nit boo xam ne rek mbokk nga wala xarit nga ci ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye, nga dégg ko ci li nga xamante si ni mooy rey, musoo ko foogee, mais bi nga ko déggee nan la la def?
Metti na trop, wax dëgg Yàlla, metti na, metti na trop laa mun a wax daal, metti na trop, waaw.
C'est la première fois nga dégg lu mel ni Nabou Guèye ñu ko ciy taxal?
Ah, maa ngi soog a dégg daal, maa ngi koy soog a dégg, waaw.
Merci beaucoup.
Ku dul ñoom ak ñi ko def ak Yàlla suñu borom wala ak monsieur le procureur, ñoom rek ñoo ko mën a wax. Mais leneen li ci des yëpp, man damay junj rek, mais mënu ma la wax wax dëgg Yàlla ne la kii moo.
Mais dañu laa dégg nga ne ay artistes ñoo ko yoon pour que ñu ray ko.
Non, damay joxe exemple, ma ne réew mi, bu leen fàtte ne nit ñi dañoo soxor. Dañuy gis artiste am buzz, ñu def tout dem ci sëriñ liggéey ko pour fay ko. Loolu xam naa ci dara lu wér, parce que Aziz déggoon nga ko fi muy siiw ay jamono, dégg-dégg siiwatul, jékki-jékki mu commencé waat tàkkaat, gis nga ko. Buñ jéemee jéem seeni pexe kiiwut, mën nañoo ñëw sax yabal nit mu ray la. Loolu mën na nekk. Exemple laa wax, mais mënu ma la wax wax dëgg Yàlla ne la kii moo ko def.
Alors ci diggante bi nga xamante ni moom moo di Nabou ak Aziz Dabala, te gis nañu ay xarit lañu woon ci ñu gis image yi, tey ñu ñëw taxaw ko nga xam ne tey moo war a jàkkaarloo. Lan nga jàpp ni moom moo waral lu mel ni am? Xarit amati na comme ni ko Sénégal yi waxee wala amul?
Waaw, xam nga loolu ñu bëri ngi coow di tuumaal, te ki ngay tuumaal amaana xamaloo ko dara. Man de du ma ko def, parce que wax dëgg Yàlla, boo jàngatee Nabou diggante moom Aziz fi ñu jaar ba egsi fii, jàpp naa ne Nabou du def jëf ju mel nii. Man li ma jàpp boog laa wax, xawma nga wóoruma ndax moo def wala defut, mais jàpp naa loolu te gisuma tamit lu ko war a mën a jaral. Kon nit ñiy wax ñëpp ñu ngi tooñ, parce que tey bu fekkee ne tey àtt nan ci kanam tuuti yoon setal tey Nabou, yaakaar naa ñi doon wax Nabou ñëpp danañ ruus, danañ am gàcce. Kon yaakaar naa ne mieux vaut daal ñu bàyyi lépp ci loxoy yoon, procureur. Bu ko defee bu génnee, incha Allah rabbi, dina leeral dëgg gi, ñun ñëpp dinañ xam dëgg gi kan la.
Alors gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Aziz dem na, waaye ginnaawam ñu bëri ñu ngi wax ne dafa affaire de ngóor jigéen, di ko attaché ci li nga xamante ni moom moo di turam. Est-ce que jàpp nga ni rafet na wala yow da ngay partagé avis boobu ak ñoom?
Waaw, xam nga ba tey loolu nit ñi wax nañ ko, rumeur la. Nit ñi moom lu ne la ñuy wax, nee nañ nangam nangam nangam, rumeur la. Waaye lépp rek xëy na dina leer rek, comme ni ma ko waxee rek. Waaw, nit ñi moom ñi ngi wax rek, li ñuy wax xamuñ ci dara, parce que maa ngi dégg sànq benn waay sax mi ngi koy wax, maanaam ñi war a wax dañoo waxul, ñi war a wax rek ñooy nekk di taltali. Waaw, kon jàpp naa ne nan xaar tuuti rek, buñ xaaree lépp dina leer incha Allah.
Naka nga gisee peine de mort bi nga xamante ni Sénégal yi di am ba léegi ñu ko bëgg di ko wax, ku rey ñu rey la, dañ ko war a indiwaat, est-ce que d'accord?
Waaw, loolu Yàlla suñu borom moo ko wax, bu rey ñu rey la. Bu ko defoon rek léegi léegi bu baax, rey dina wàññeeku bu baax a baax. Loolu rek la, parce que lii nii dafa métti quoi, rey nit koo xamante ni yow Aziz amul jabar, amul doom. Waali bu dee Waali la, xale la, 23 ans la am, bàyyi na ay doom, nga yóbbu seen bakkan. Xamoo woon ñaata doom nan waroon a am, seeni doom lan nan waroon def ci àdduna bi, ñooñu ñëpp nga faat leen, faat bakkan yooyu yëpp. Loolu la moo tax bakkan kenn amul njëgam, kenn amul firéem, parce que même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit nga lor ko, nga dem yàq kaaba gi, ñu tabax ko, nga yàqaat ko, ñu tabax ko, nga yàqaat ko, ñu tabax ko, moo gën sax nga lor benn jullit. Waaw, kon loolu
Lu waral sa taxawaay ci tribunal bi? Nga ñëw soutenir Nabou wala lan moo la?
Waaw, non, justice soit fait pour Aziz Dabala rek, parce que man déggul ma la, xawma leen, mais xam naa ne daal moom yuux dina jib fu ñu ko foogee. Waaw.